La ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab. Njambe Rasulillah, la ilaha illallah.
Di wax fu waay nekk dégg suñu kàddu gi te teguñu bët, yëgal ni nga lay fekk fa nga toog di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen baalu àq te di leen baal àq, ndax li waral baalu àq mooy ñu ngi tànk takk ay rajo ak ay pôle, donte li fi dajale dëgg la, ndax mooy kalimatul xaq di miftaaxul janna, di kalimatu laa ilaaha illa allahu. Naam, ñàkkul ne am na ku muy déranger, ba tax na képp koo xamante ne ñu ngi lay déranger, ñu lay baal àq te di la baal àq, ndax Sëriñ Abdou Lahad daan faral di wax ni àdduna lépp lu arrangé waaye rek dérangé na waay. Kon ñu ngi ciy jégalu kenn ku ci nekk, waaye mu mel ni dañuy bëgg jublu ci li nga xamante ne moo ñu fi dajale, ndax ku xool tànt bi, déglu li fi jib te muy kalimatu laa ilaaha illallah, xam nga ne xel di dem ci ndey, di dem ci baay, di dem ci mag, di dem ci rek, waaye ci kenn dem mu Yàlla sunu borom, ndax Yàlla moo ne laa ilaaha illallah kàllaami mooy sama kàddu, ana woo ana mooy man, waaye maay moom. Kon bu ñu yëkkatee baat bi rek, xel ci Yàlla la def, te bu ne baat laa xel bi mën na dem fenn fu ci diine. Kon dañuy gis ne loolu moo ñu dajale, ba tax na nag ku cant nag la ma def. Bu nee cant nag mooy ku ñu baaxee ay mbir ba mu yëg lañ ko baaxee, muy sàkku ak ndoolal leen cant. Waaye nag damay faral di wax ni ñun Yàlla Yàlla yi, ñun waa kër Cheikh Moussa Cissé ñoom borom daaru, araam na ci ñun ñu jant ba noppi te yëkkati wuñu kalimatu laa ilaaha illa Allah fas yéene waxtaane njëriñ li, ndax sang ba ci dundam loolu la doon tegtale. Bañ ko laajee lu mu gën a bëgg, dafa ne li ma gën a bëgg mooy buntu kër ba ci nekk ñu tànn fa yëkkati kalimatu laa ilaaha illa Allah ba noppi wàcc ko waxtaane njëriñ li. Kon mais li may dégg, li ma bëgg a joxoon mooy fas yéene waxtaan ak ñi ñu baat bi. Baat bi nag tur la, tur ba am na jëmm, jëmm ja am na melo la am na xam, waaye Yàlla da ngaa tegtalee lu ne, jàngalee ko lu ne, xataa bi bindee bi nga xamante ne tey képp ñu bind moo tax mu yonente bi moom Yàlla wax yow Muhammad fa'lam annahu laa ilaaha illallah, xamal lan moo di baatu laa ilaaha illallah. Kon jataay bi jataay partage la, tànt bi tànt bi Yàlla la. Bu ne tànt bi Yàlla nag, murid bi may dégg am na ci cër, tijaan bi am na ci cër, ñaseen bi, laayeen bi, baay faal bi, baay mbàkke bi, ba ci teewul bi wala chrétien bi am na ci cër, ndax kenn ku ci nekk mbindaa kon nga, waaye Yàlla moo la sàkk ngir nga jaamu.
Cheikh Moussa Cissé Samba borom Daaru. Ñu ngi siyaare ñëpp, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Siyaare tamit ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si, ñu ngi leen di siyaare, di leen màggal. Cheikh Pape Cissé mi ngi dalal tamit, ñu ngi lay siyaare, di màggal bu baax a baax. Ba ci mbokk mi nga xam ne tey Noreyni muy sama tooma, moom mi nga xam ne tey ñoo bokk jotaay bi, ñu ngi koy siyaare ko màggal bu baax a baax. Waaye di siyaare suñu kilifa, suñu sang, muy sang seen Abo Rijal, ñu ngi koy siyaare ko màggal bu baax.
Te duñ ko bokkaale ci dara, ndax moo wax ni lépp lu ma waaye indil ci bàkkaar, mun naa la koy baal ba mu des bàkkaar bokkaale. Kon bokkaale dong la Yàlla du baal. Kon war na ci nit ki mu dindi bàkkaaru bokkaale ci moom ba pare, doogaa di jaamu ji Yàlla. Ngir ni bàkkaaru bokkaale nit du ko koy dindi fi rek xamul borom. Ndax lépp lu waay di def te xamoo ko, musiba rek moo la cay fekk. Lépp lu waay di def ci lu mu mën a doon, ci saa rek ci baati, lépp loo ci def te xamoo ko, boo sàgganul musiba fekk la ca. Kon lii njëriñal ni dëgg mooy mu xam boromam, doogaa di jaamu ji boromam. Lii mooy njëriñal doomu aadama.
Akasa Baye Ousmane Ndiir, gannaaw bañ la fay nuyoo bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rafetlu. Bu ñu sukkandikoo say kàddu, dañ ciy déggee ni njëriñal nit ci kaw suuf mooy mu jaamu boroomam, xam boroomam, jaamu boroomam. Waaye tey DG, boo doon tegtal tey, ana jaam bu bëggee xam Yàlla naka lay def ba xam ci jàkka yi nga xamee Yàlla, wala ci synagogue yi, wala ci église yi, wala ci temple yi, wala tey jaam ana naka lay mën a def pour xam boroomam, jaamu ko, bañ ko bokkaale ak dara?
Oui, ak sa sang bi, di la jaajëfalaat bu baax a baax, di wax ni jaam bi na muy def ba xam boromam weesuwul la ko Yàlla digal. Ngir na muy wax ni bu ñu waxee nit ki jullit la, base bi mu war a sukkandikoo dëgg mooy Alxuraan kay, mooy tegtalam njëkk ci li mu mën a doon, ci foofu la tegtalam nekk. Yàlla moo ni ittaqullaha wabtagu al wasila wa jaahidu fi sabili la'allakum tuflihun. Jug leen ngeen wuti wasila, ngeen jaayante ak moom ci yoonu Yàlla. Kon nit dafay jug mu wuti wasila. Wasila ga muy wuti nag, kookoo koy xamal boromam. Kookoo koy xamal boromam. Xam nga jàkka ji dañ fa yaakaar Yàlla, moo tax ñu tuddee ko néegu Yàlla. Église ba dañ ko fa yaakaar, moo tax ñu tuddee ko néegu Yàlla. Synagogue ba dañ ko fa yaakaar, moo tax ñu tuddee ko néegu Yàlla. Ndax ki ko sos, loolu la ko sosee, tuddee ko néegu Yàlla. Moo tax mu ne annal masaajida lillahi falaa tad'u ma'a Allaahi ahadan. Mu ne naka jàkka ji këru Yàlla, képp ku ñëw jokkale leen ko Yàlla ca kennam ga. Kon képp ku dugg ci jàkka ji war na la jokkale ak Yàlla ci kennam ngir ni loolu lañ ko tuddee. Saayiratan rek ku dugg ci kër, boo laajtee borom kër ga, war na la ko joxe ci bu dee dëgg. Moo tax la Alxuraan wax ni ñu jug wuti wasila, wasila boobu moo ñuy teg ci yoonu Yàlla. Moo tax damay wax ni nit ku mën a doon, kilifa daa am solo ci yow. Te kilifa gi am solo ci yow ñëpp, ñetti nit dong la ñu doon, wala ñetti kilifa dong la ñu doon. Ñeenteel ba mooy coppaaculi, muy Yàlla borom jaam ñun ñëpp ko bokk. Ñun ñëpp, koo ci wax ku la bind mu ne Yàlla, ku la moom mu ne Yàlla. Ñaareelu kilifa ga mooy ndey ak baay. Amul ku ko bokk ak sa morom. Wala boog ñaari nit mun nañuy bokk ndey bokk baay, waaye kenn ku nekk ak cër bi nga am ci sa ndey, cër bi nga am ci sa baay. Kenn ku nekk ak cër bi nga am ci sa ndey ak na la sa ndey di bëggee yi, moo waral kenn mu da bokk ak sa morom ndey ak baay ngir cër ga tax. Kenn du ko tànnal sa bopp, Yàlla ñu koy tànnal. Kon loolu duñ ci mën dara ngir ni Yàlla moo ñu tànnal ndey ak baay, waaye ndey ak baay ñoo ñu tànnal sëriñ bi ñu jàngal daara. Jamono yooyu tout tànk la, xamuñu ban sëriñ moo mën a jàngale alxuraan bu set ak bu ko mënul jàngale. Waaye ndey ak baay mag lañu, nekk nañ ci koñ bi, danañu xam kan moo mën a jàngale. Ñu dugal ñu ci daara boobu, ñu jàng ko Baqara ba Naas, ñu jàng ko lépp lu ñu ci téere bi ñu jàng. Waaye dañuy xëy bis bàyyi fa ndey ak baay, bàyyi fa sëriñu daara, dem jébbalu ci keneen moo xam ci lu mu mën a doon. Mooy ñeenteel kilifa.
Mooy ñetteelu kilifa. Ka ñuy jébbal am na lu ko war ci suñu diggante ñun ak moom. La ñu war suñu diggante ak moom nag mooy mu tarbee ñu, àggale ñu ci Yàlla, wan ñu Yàlla, ñu dem jaamu Yàlla, ku njëkk de Yàlla fay. La Sëriñ Tuubaa ne la anna cheikhul murabbi yurabbi ruuhu wa yarxa ila Allahi fala budda min duxulil janna. Mu ne naka cheikhul murabbi day yar sa ruux, mu yéegoo ko ci Yàlla, fala budda min duxulil janna. Mu ne neex naqari da nga dugg àjjana. Lii la ñu soxla ci sëriñ, muy jël suñu ruux, tarbiya ko, tasfiya ko, dugal ko ci leeru laa ilaha illallah, ñu mën a jeex takk ci Yàlla, seey ci Yàlla, ba fu ñu mën a tourné lenn la ñuy dégg muy sabbihu lillahi maa fi samawati wa maa fil ard. Lenn la ñuy gis doon lenn lu Yàlla borom daal, ndax ñoo ko wax laa ilaha illallah, dara nekk fi lu dul Yàlla. Kon leneen loo ko gis lu dul Yàlla, shirku dikkal na la. Koo koy dindi ci yow, sëriñ bi nga topp moo koy dindi ci yow. Moo tax sëriñ boobu moo ñu mën a xamal suñu borom. Sëriñ daa am lu ko fi teg, la nga fi teg mooy xam-xam. Taalibe daa am lu ko fi teg, la nga fi teg mooy ñàkk xam-xam. Sëriñ daa xam, taalibe bi réer. Lii moo boole taalibe ak sëriñ. Waaye bu fekkee gindi nekk ci diggante ba, nit la ku la ëpp xel di la nax, di lekk sa at. Nit la ku lay nax dong di lekk sa at. Waaye ki la gindiw la ci Yàlla, moomul addiya gi nga koy jox. Mooy la Sëriñ Tuubaa wax, addiya ku koy laaj moomoo ko, ka ngay joxe du ko fay, ka ngay nangu du ko fay, waaye ka ngay joxe it moomu ko. Kenn ko yore mooy la Seex Musaa Sise Njàmba borom daara. Mu ne ki la omat ba ne Yàlla, Yàllaa ngi nii, nga sañ giñ foofu, waat foofu, xas foofu ne Yàllaa ngi nii. Mu ne kii moo yeyoo addiya. Mu ne yow sa wàllu bopp yaay toog nga giñ ne Yàllaa ngi nii, sëriñ bi moo la ko yóbbu. Moo tax mu ne sëriñ day jàpp sa loxo, omat la ba ci toolu Yàlla, ne la fii la Yàlla gërëmee ku mu mus a gërëm, fii la la gërëmee. Jaayante ko mu gërëm, man la may jaayante mu gërëm ma soo yoon nekk. Moo tax li la wax, laaj leen ma lu ma leen amee, ma jox leen ko, ngeen dem jaamu Yàlla, ma dem jaamu Yàlla, ku njëkk dee Yàlla fay. Su ma Yàlla di fay, bu leen ko fekkee, la may fay am naa ci soxla. Kii moo ko rek. Bu ko sëriñ sépp defoon, kon coow du am. Bu ko sëriñ sépp defoon, coow du am. Waaye li Sëriñ Tuubaa wax, loolu tax coow am. Dafa ne anna adiman cheikhuhu mursida fa cheikhuhu seytaanu haysu qasada. Li moo tax coow am. Mu ne sëriñ boo topp te gindiwu la ci Yàlla, mu ne kooku sa seytaane la. Foo mën a jëm sa seytaane la. Li moo tax coow am. Parce que sëriñ bi lay laaj addiya, moo xam ci askan bu mu mën a bokk, moo xam ci sant bu mu mën a bokk, mu toog di la laaj addiya, su la toogee ne ko Yàlla du la faale, mu xëy bis dem wuti ci keneen, mu xamal la Yàlla, àggale la ci Yàlla, wala Yàlla, nga dem di ko jaamu, ko doo ko joxati addiya, te loolu lañ ciy bañ, ngir ne addiya boobu moo leen di dundal. Addiya ga ñuy jot moo leen di dundal. Moo tax seen taalibe yi nit ñi roccee ko di dem ci taalibe Seex Musaa yi ngir ñu xamal leen seen borom, àggale leen seen borom, du leen neex. Saa yi la dem rek ku yor ñaari surga ba ñett, nga xëy bis benn surga ba dem, nga xëyaat bis beneen ba dem, ndax doo waaru? Mais li ma jaaxal sëriñ si, waaye bu ñëpp defoon ni Seex Musaa Sise Njàmba borom daal, iñaan di ñu dikkal. Bu ñu gisoon ki wax ni Seex Musaa wax, billaahi lazi laa ilaaha illallah, taxaw wax. Moom dong la ñu dégg mu ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg, xamal la loo mës a xam, àggale la foo mës a àgg, wala loo mës a gis ko doog wet, te du kenn ku dul Yàlla borom daal. Seex Musaa moo wax. Keneen ku wax lii, réseaux sociaux yaa ngi, keneen ku ko wax ñu dugal la, waaye Seex Musaa dong lañ ci dégg mu wax. Keneen ku ko waxee, ku ko dégg wax ni diw wax na ko. Lii mooy njëriñal sëriñ ak taalibe. Xam-xam a dox seen diggante. Xam-xam moo dox ci diggante sëriñ ak taalibe. Ni ndey ak baay waree ci li nga xam ne tey moo leen war ci seen doom, muy mu def ci ñoom éducation de base, jàngal leen. Lii moo war ndey ak baay ci doom. Léegi sëriñ dañ koy joxe ca daara, sëriñ boobu la ko war mooy mu jàngale leen.
Waaye léegi ku joxe sa sëriñ, ku joxe sa doom ci benn sëriñ, wala nga joxe sa doom ci atelier menuisier, mu nekk fa ak mun na daaj condamné, mun na daaj ban, ndax doo ko fa jële. Waaye léegi ñun naka la ñu mën a xoolee loolu? Ñu topp sëriñ daara mu jàngal, ñu topp menuisier bi mu jàngal, ku ñu mën a topp ñu jàngal. Léegi ñu topp sëriñ bi, amul leneen lu ñu mën a wax lu la yow xeex.
Ousmane moom it Noreyni jóge bi université, ñu fas yéene ko jëbal kàddu gi moom it mu nuyoo, fas yéene rek répondre moom it suñu second question. Ndax bu ñu xoolee tànt bi, xool jataay bi, xool nataal yi, mu mel ne am na ñeenti nataal yi boo paree ginnaaw ñu ciy gis Serigne Touba, Cheikh Ibrahima Fall ak ñame borom daaru. Ndax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu DG sax, mu ñuy bërëb tur ñame daaru, ñame daaru, ñame daaru. Ñu bëggoon xam tey ana ban lien moo relier ñame borom daaru ak Serigne Touba. Ak saa sax tey bu ñu defee taxaw seetlu 25 ans ba 30 ans ci ginnaaw, le mot yàlla yàlla xamuñu ko woon. Te tey foo tourné ci réseaux sociaux yi, ci programme yi, yaa ngi dégg yàlla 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 yàlla. Ñu bëgg a xam tamit tey lan mooy yàlla yàlla ak yàlla yàlla yi, ba xam ñoom maanaam ban lien lañu am ci yoonu murid. Je pense que dégg sama question. Kon sang bi, bisimilah.
Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk taalibe yi, ñi siyaare ñëpp. Sang ba, yow mi dalal ci bërëb bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax. Di siyaare sang Seydina Ousmane Noreyni, di la jaajëfal ci kàddu yi, ci xam-xam bu sell bi. Waaye di beral ziar ak tatagal ak nuyoo ak màggal ki nga xam ne kat ci darajaam ak ci màkkaamam ak ci jaayanteem la tànt bi taxawee, la xam ne tamit daara Wolof Njaay bu wóor ëllëg taxawee, muy si sant Cheikh Tine. Ñuy ziare it mbokk taal bi teew yëpp si jotaay bi. Sang ba, bu déggee sa laaj bu baax, li nga xam ne moo dox diggante Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ak ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye li nga xam ne it moo dox si jamono, ndax yàlla yàlla ay murit lañ wala duñ ay murit. Loolu boo moo déggee baax daal, loolu mu laaj. C'est ça. Tey dañuy dellu rek ci li waral déggu jamono Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak la mu woote lan la. Ndax daara la yor moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Am ñu doon ñëw, ñii jàng indi leen, am ñi dafa nekkoon doon jàngale. Muy lan? Muy arab yi wala alxuraan ci bëgg na déggee. Moom mu taxaw bés ñëw, mu ne yonent bi moo ko digal ne ko rabbi axaahu bi himmati wala tarbihu bi darsi faqat. Ne ko yow Sëñ Tuubaa, bul di yare say ndongo ci jàng ak jàngale, waaye leen di yar ci yitte. Yitte googu nag amit lu ci alxuraan jàngale. Yuuti hikmata man yashaa wa man yuuta hikmata faqad utiya xayran kasiiran. Képp ku Yàlla jox yitte, jox la yiw bu dul jeex. Kon yiw mooy lan? Kon yiw mooy lan? Sëñ Bamba teg si ne minallaahi ilallaahi ay muridillaahi. Man Sëñ Bamba ci Yàlla laa jóge, ci Yàlla laa dellu, ànd ak ndamba dellu ci Yàlla. Kon ci dégg ko naa ko mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci Yàlla la woote woon, ci Yàlla la woon jàng. Pour xam nag wala boog bu gën a leeral li nga xam ne mooy dox taalibe digganteem ak sangam ki nga xam ne kat ci Yàlla woote, day sukkandiku rek ci nga xam ne moo di Baabul Muridiina, di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax jàng nañ de ci téere Maam Basir mu ne daje Cheikh Ibra ak Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ibra kàddu yi la ko waxoon moom: Xultu lahu inni lam yakun nii min bayti ila talabi cheikh al muslim ajidi min xaalihi nuurul xaq wa tabahu amxaw zumatul xaq wa tantiili bihi ayatul xaq.
Seex Fall ne Sëñ Tuuba dara taxumaa génn sama kër ndey ak sama kër baay loolu di seet sëriñ bu àgg ci Yàlla te mun maa àggale ci Yàlla. Ne ko sëriñ boobu naa fekk ci moom leer dëgg gi, leer gi nga xam ne mooy dindi ci man lépp luy lëndëm, waaye tam sëriñ boobu naa fekk ci moom dëgg-dëgg kaw teef Yàlla. Ñoom ñaar ñu waxante kat yi waxante te ñëpp xam ko. Seex Fall ne ko ak Yàlla ko Sëñ Bamba tegal na ko lépp luy xeet ibadat, maam julli, woor na parce que aji maam génn muur ko lépp, wax na ko jàng Alxuraan lépp. Seex Fall ne ko loolu lépp maa koy def ba mu juddoo ba léegi, te daara laa yoroon doon jàngale daara ci daara ji. Kon fa ñuy fay kooku ak ka ngay fay, loolu laa soxla. Ci ginnaaw kàddu yooyu Sëñ Bamba ne ko ah li ngay wër nit fii waaye dañ koy jaayante. Si la ko joxe benn baat, muy ban baat? Wa in takun murtajiyan fal nafsu ghayra ma tahzim yaa koy dégg bi laa ilaha illallah wal muntaxa moo tax sirri Allah. Sëñ Bamba ne ko boo dee aji tàmbali nag ci yoonu Yàlla, del sama tur baatu laa ilaha illallah, waaye nag boo demee ba àgg nag nga gàttal ko ci Allah. Kon Sëñ Tuubaa li mu woote ko ak ci mu eggalee ay taalibe yi mu wuy soon yëpp mooy benn baat, muy baatu laa ilaha illallah. Lu tax laa ilaha illallah? Ndax Yàlla benn baat rek la wax, mooy caabi àjjana, tegu ci leneen muy laa ilaha illallah miftaaxul janna, mooy caabi àjjana. Mu des ne laa ilaha illallah kalimatul xaq, mooy baatu dëgg. Laa ilaha illallah kalimatul tawba, mooy baat bi nga xam ne mooy baatu njéggal. Laa ilaha illallah kalimatul wilaya, mooy baat bi nga xam ne moo gën a kawe lépp, moo ci lépp. Waaye nag Yàlla des ne laa ilaha illallah kalaami wa ana huwa ana, man Yàlla laa ilaha illallah sama kàddu, te man maay laa ilaha illallah, te sax laa ilaha illallah mooy man Yàlla. Kon li ciy dégg mooy lépp luy njëriñ àdduna ak àllaaxira, Yàlla daf ko def ci laa ilaha illallah. Ba tax mu ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuhi ilayhi annahu laa ilaha illallah fa'budun. Li ko dalee ci biir dëkk ba ci mujj, man Yàlla xamul ma ne lu laa ilaha illallah ñoo si jàmm. Kon Sëñ Bamba fa la woote, Seex Fall ko wuyu si, ah loolu tamit ci la jaay teg moom. Cheikh Moussa Sy ñama borom daaru nag ak sa waajur bu góor bi Mamor Cissé moo nekkoon taalibe ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, moo fa demoon jaayante Cheikh Amadou Bamba, jaayante ak moom ba Sëñ Ba def ci moom xam-xam bi, def ci moom waa secret laa ilaaha illallaah, daal ko yebal daaru mu sanc daaru. Ñàmbe daaru nag doon doom ci Cheikh Omar Cissé. Tamit bàyyam bu doon yónni ay addiya pour ku tedd ci Cheikh Amadou Bamba, am ci yoo xam ne Cheikh Moussa la ko doon jox mu koy yóbbu. Ba bu ci mujj si làmmiñu Cheikh Moussa la ko déggee, mooy daf koy joxal fas naaru góor ak benn ëmb ak benn gàmbule. Mu ne ba mu ko yóbboo, mu joxal ko ab nataal, maa ab bataaxal, ab lettre, ne ko nag lettre bi sa loxo ak loxo ku tedd ka. Cheikh Moussa ci làmmiñam nee na fekk na fa mbooloo moo xam ne si daara Sëñ Tuuba mënu woon am accès si moom, waaye nag jéggi di jéggi am lu mu yëkkati, jéggi ñëpp teg ko si kanam ku tedd. Mu ne bu dul Jibril la di Seex Fall. Mu ne comme yonent ko bu dul Jibril la di Seex Fall. Mu daal joxe yonent ba, joxe addiya ba, teg ca lettre ba. Mu ne lettre ba ñu ci bindoon, bàyyi moo bind Seex Ahmadu Bamba ne ko kooku sama doom la, sant naa ko, gërëm naa ko, foofu gërëm yam, waaye la war ci moom dama cee lot. Ñu ne Sëñ Bamba ne ko tontu ko ne ko naan dinañ def ci moom maanaam li xam ne kawe na sa njort. Seet maanaam Cheikh Moussa ne guddi googu yi gis naa ko guddi ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba yem ma ci ay sa ay dal ma jug lépp mu indi woon. Mu ne ma gëm, ma gëm, ma jàpp ci benn yoon sexal ma, jàpp ñaari yoon sexal ma, jàpp ñetti yoon sexal ma, ne ma xippil. Mu ne ba ma xippee li ma gis moo gisul ma doon murit. Ca la nag mu ne li ma gis moo gis ma doon murit. Ba mu delloo moom mu ne Sëriñ Tuubaa feeñ na ko ñetti yoon ne ko wooteel li ma def ci yow. Ñu ne ci ñetteel yoon ba nag moom Cheikh Moussa ca tàmbalee woote te la woote lan la wax?
Nekk ci digg waxtaan ma ne bu ñëwee nga demaat beneen
Man Cheikh Moussa Yàlla laa di wane ci bëtu boppam.
Muy kàddu goo xam ne am na taxaw seetlu. Yàlla daal di wane ci bëtu boppam. Mu ne ku ma jox sa bopp, bàyyi ma sa bopp, naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. La ko tax mu ne Yàlla daal di wane ci bëtu boppam, ndax dañ ne juróom-ñaar yi ku dul Yàlla xameewu ko. Ñu ne alqudratu mooy kattan, al iraadatu mooy nameel, al ilmu mooy xam-xam, alxayaatu mooy dund, asam'u mooy dégg, albasaru mooy sa gis, alkalaamu mooy wax. Muy juróom-ñaar yooyu doo fekk dul ci Yàlla. Te juróom-ñaar yooyu bu dee wër dafa am foo koy fekk. Ndax fa kayfa yansaahu xafiiru wala zikra xaaliqu wa sabara. Yàlla bindul dara, Yàlla bindul kenn, Yàlla dafa bindoo lépp, bindoo ñëpp. Sëñ Bamba loolu ndax ngay fàtte wala ndax ngay sàgg ne tudd ki nga xam ne moo la bind, bindoo la, mel la mele woon. Moo tax Dieu n'a rien créé, mais Dieu s'est auto-créé. Kon Cheikh Moussa la la Sëñ Tuubaa wan moo di Yàlla. Te jiitewul Cheikh Moussa. Sànq sang Ousmane Noël mu koy leeral ci digganteem ak Cheikh Ibra Fall. Ndax Cheikh Moussa Ka dañuy ba muy xibaar démb day wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon moom Cheikh Ibra Fall lu ci dégg mooy àgg na ci Yàlla. Ba Yàlla nan ko Yàlla mi la moom, Yàlla moom moo ne ko Bamba mii moo la moom. Muy gàttal bi nga xam ne am na taxaw seetlu bu baax. Léegi moom Cheikh Ibra bu ko Yàlla ne Bamba mooy sa borom, moom lu mu def ak lu tax Cheikh Amadou Bamba, ndax dañ ne Yàlla rek ay borom, Yàlla rek mooy borom. Waa Cheikh Amadou Bamba moom mooy kan ba Yàlla naan ba Yàlla ne Cheikh Ibra, Cheikh Amadou Bamba mooy sa borom, te dañ ne Yàlla rek ay borom. Ndax xàll boo xam ne dafa am kuy moom ku fa nekk ak ku ñuy moom. Kuy moom dafa ne am na ku ñuy moom. Léegi ko Cheikh Amadou Bamba moom mooy kii moom Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall moom mooy kii moom. Ci lan ak ci naka? Tey bu taxawee di gis doomu aadama, gis Sëñ Tuubaa xool ne doomu Maam Anta Sall la, doomu Soxna Jaara, dañuy réer, dañuy réer. Ndax li ñuy toppee jëm, waaw, li ñuy toppee nit nekkul jëmmam, nekkul santam, nekkul askanam, nekkul deretam, loolu lépp agul ci Yàlla. Li ñuy toppee doomu aadama du lenn lu dul Yàlla. Te Sëñ Bamba dani is muriidu laa yuriidu abada xayra ridal Rahmaan mas hasada. Ab taalibe war na sàkku lenn lu ngërmande borom. Yàlla fa la gërëmee ay jaamam. Kon ab murid dëgg mooy ki nga xam ne day sax ci sàkku ngërmande borom. Sànq ba ñu jëlaat bi nga laaj muy lien Ndiamé Darou ak Sëñ Tuuba. Kon murid mooy ki nga xam ne day sax ci sàkku ngërmande borom. Li ci lan la Yàlla gërëmee jaam ñi ak ci nan ak ci naka day sàkkoo ngërmande googu. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, ñëpp loolu ñëpp dégg nañ ko. Sàkku ma nit ak jinne lu dul jaamu ma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab. Njambe Rasulillah, la ilaha illallah.